Ca Cekkeen ak ca Mbayeen nekk ca Pout, ñu di ko yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës muy dogal bu am solo ci wàllum yoon, tate bi di Cour suprême neenal na dogal yi Ousmane Sonko njëkk a jël biñ ko falee maire Ziguinchor. Préfet bu Ziguinchor moo ko sàkk woon ndax dafa jàpp ne dogal yooyu teguwul ci yoon. Mu fekk ñetti garde corps yi Ousmane Sonko yi nekkoon kaso génn tey gannaaw weex bu ñu leen tëjoon ca kaso bu Mbuur yemook kaso di yot. Fadilou Keita bokk ci Pastef delluwaat na tey ji tribunal ngir jàkkaarloog procureur wala juge bi ci mbiram. Liggéeykat journal Le Soleil way di yëngu ak yëngal, dinañu amal toggaanu ñaxtu ak doxum ñaxtu tam fan yi di ñëw ngir naqarlu ni Yakham Mbaye yore kër ga. Yeneen i liggéeykat di GDS Grand Domaine du Sénégal tàmbali grève 3 fan tey jii ngir sàkku seen directeur abal leen ak tam anamu liggéey yu gën a jàppandi. Dañu teg xibaaru bitim réew, yóbbu Ablaye Cissé ci Coupe du monde bi ak li ci yéenekaay yi. Gannaaw xibaar yi, journal du mondial di xibaar ñeel Coupe du monde bi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su nañ ci ay faram.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Baax moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar diggu bëccëg gi dañ koy door ak wàllum yoon ak chambre administrative bu tat bi di Cour suprême. Ñoom nag daan nañu neenal dogal yi nga xamante ni mairie bu Ziguinchor daan nañ koy jël gannaaw seen ndaje bu njëkk bu ñu amaloon 17 ci weeru février bi ñu weesu, bi ñu falee rek kii di Ousmane Sonko. Mu toll woon nag ci juróomi dogal jëm ci wàllum tali ñu war a soppi tur wi, naka noonu tam ay naka mairie ba nañ ko rëdde woon lépp ñu waroon koo soppi. Dogal boobu nag taxoon ba kii di préfet bu Ziguinchor daal di woon yóbbu ko ci ëttu atte bi. Cour suprême nag sànq daal di jël dogal, daal di neenal dogal yooyu ndax dafa gis ne teguwul ci yoon. Daañu si dellu si si yeneen ni xibaar. Des ba léegi ci wàllum yoon ak ñetti garde corps Idriss Seck yi nga yu Ousmane Sonko yi nga xam te ne dañ leen a jàppoon ndax mbir ma xewoon ca ci kii di ay xeexoo diggante waa Pastef ak waa Benno Bokk Yaakaar. Ñu tëjoon leen nag weeru kaso. Ñoom ñett ñooñu tey jii daal nañu génn kaso ndax ab man leen tëjoon daal dinay jeex. Tribunal bu Mbour nag daanoon leen kon weer boo xam te ne dañ ko waroon tëdd, ñoom ñu bokkoon ci Pastef bu Ousmane Sonko. 1h tegal 2 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di ndaje diggante gouvernement bu France ak gouvernement bu Sénégal. Juróomeel yoon bi tey jii lay am, tey ci ngoon foofa ca Paris ca réewum France. Tax sax ba premier ministre bu Sénégal Amadou Ba mi ngi fa ànd ak nag lu toll ci 10 ci ay ministre am. Ndaje boobu nag ni nar ci waxtaane ay ni ñu fexe ba gën a rataxal jëflante diggante Sénégal ak France ci fànn yu bëri bëri. Leeral yeeg Babacar Fall.
Juróomi déggoo yi ñu war a signé mi ngi war a aju ci njàng mi, ci sport ak ci culture, naka noonu ci yokkute koom-koom ak itam ci mbay mu sell moo xam ni itam dana am lu mu yokk ci koom-koom. France nag mooy réew mi nga xam ni moo ëpp li muy investir ci Sénégal. Li France di ñëw di tànq ci koom-koomu Sénégal di yóbbu ba léegi ma nga fam nekkoon. Naam, am na yeneen réew yu am doole yoo xam ni jamono jii ñi ngi xaw a buux France tuuti fii ci Sénégal ngir xaw itam ñoom jël place am mbaa jëlit ñoom seen wàll ci koom-koomu réew mi. Premier ministre Amadou Ba ak naataangoom bu France di Elisabeth Borne am na beneen déggoo bu ñuy signé jëm ci wàllu kaaraange. Foofu nag lañ xamul lum nar a doon. Li leer ba leer mooy France dafa bëgg a soppi taxawaayam ci wàllu kaaraange ci Afrique, rawatina bañ ko dàqee ca Mali. Moo tax laaj bi mooy: Sénégal lan la bëgg a mayaat France ci wàllu militaire, di taxawaayu France, taxawaayu militaireu France yi fii ci Afrique? Leen loo xam itam jur nay laaj mooy démb conseil des ministres am na Sénégal, bañ génnee communiqué amul benn baat bu ñu bind jëmale ci séminaire bi nga xam ni gouvernement bu France ak bu Sénégal seq nañ ko. Leneen itam loo xam ni itam du guléet sax mooy journaliste sénégalais yi gouvernement bu Sénégal boolewu leen ci jamono yi nga xam ni premier ministre bu France ak ay service am démb woo nañ journaliste français yi di leen defal briefing, maanaam di leen wax solos séminaire bi ñuy amal ci Paris.
Babacar Fall, séminaire boobu ñuy amal ca Paris, kii nga xam te ne moo jiite kuréel gi di Horizon Sans Frontières yëkkati ci kaddu, moom Boubacar Seye, ne wàllum migration di wàllum tukki ak doomu aadama yi war na nekk loo xam te ne lu ñuy bàyyi xel la. Mu bëgg nag kilifay Sénégal yi wane ci fulla ak fayda, sàkku ci France mu génn fi wàllum visa ndaxte jafe-jafe la te dëppwul ak àq ak yelleefu doomu aadama. Dañ ciy déglu Boubacar Seye.
Boo jëlee dëkk bu mel ni France, immigration moo nekk même au cœur du débat. Fan yi passé sax, le président Macron dafa xëy di leen rappeler ni leen ñun kat immigration dafa bokk suñu ADN.
Kon tey rencontre bu mel nii su amee, war na mën a permettre quand même aux autorités sénégalaises ñu wane ci fulla. Tey le Sénégal dafa war a faire avancer la grille de réflexion: lan moo war a nekk la prise en charge des flux migratoires dans un monde mondialisé? Parce que tey ñëppay tukki, dafa am mondialisation des flux migratoires, ñëppay tukki tey. Seulement le mode de gestion de ces flux migratoires dafa nekk exclusivement réservé aux pays du Nord. Donc l'Europe qui dicte ses lois, africains yi ni pat pataaral, ñu leen di écraser. Tey dëkk bu mel ni Sénégal daf ci war a profiter pour régler la problématique de délivrance des visas, parce que ñëpp xam nañ ni ay coono la pour africains yi. Ñu ngi leen di écraser, ñu ngi jël seen xaalis, ñu ngi leen di sonnal, ñu ngi leen di toroxal. Yooyu yëpp tey dafa war a permettre au Sénégal mu jël ce leadership là, lancer li may tuddee l'initiative africaine sur les migrations internationales, régler les problèmes d'intégration, fexe ba France nga xam ni c'est une terre d'immigration. Macron rappelé na ko tey, France dafa feeñ ñoom seen composition. Dëkk bu mel ni France relancer le débat sur la diversité, la gestion de ces flux migratoires là au sein de l'Europe. Visa, violation de l'article 13 de la Déclaration universelle des droits de l'homme. Loolu France lañ ko signé en 1948. Donc tey mondialisation la ñu nekk, visa amatul droit ñuy toroxal ay doomu aadama. Gis nga li mu jur ci drame ci l'immigration clandestine. Donc ñoom nañu xoolaat seen bopp, remettre en cause dans la gestion de ces flux là. Tey c'est l'occasion Sénégal, dëkk bu mel ni Sénégal, mu tëgg ci table bi, fëgg ci table bi, wane fulla.
Fëgg ci taabal ji, wane ful, di kàddu yi Boubacar Seye, jiite kuréel gi di Horizon Sans Frontières. Liggéeykat yi nekk ci yéenekaay bi di Le Soleil fas yéene amal ne nañ ci fan yi di ñëw doxub ñaxtu, waaye tamit toggaanu ñaxtu ca buntu ministère de la Communication. Ni ñaawlu nag mooy ni Yakham Mbaye yore kër ga, ndaxte nee nañ bu yàgg ba léegi, daanaka 2 at ngi nii gis ñu ko ndax wér-gu-yaram may ko ko. Tax ñuy sàkku ci kilifa yi ñu jëli matuwaay ut keneen ko ko fa wutu, liggéey mën a dox foofu ci journal Le Soleil. Liggéeykat yi doon ci amal ab assemblée générale nag tey jii, dañ ci déglu Mouhamadou Sall, délégué personnel yu Soleil, ci jokkoom ak Oumou Kalsoum lii.
Waa Soleil nag dañoo dem ba benn moment ñu ne waa ñun lan lañ def autorités yi Sénégal, président de la République, ba ñu jàpp ne ay nitu Soleil daal duñu ay nitu dara, ay citoyens de seconde zone lañ, jarul ñu nekk suñu préoccupation, parce que yéene ñu Yakham Mbaye nomel ñu ko rek doy na taar. Mais ba pare ne bàyyil naa leen ko fa quoi qu'il arrive, parce que Yakham Mbaye bu doon day ñëw di xëy di liggéey si, ñuy xuloog moom, di joteeg moom ci ay affaire, di am ay désaccord, di avancer, di continuer, di arrière, amul problème. Mais liggéeyoo, ñëwoo liggéey si, lu ne mu bloqué. Actuellement kër gi yëpp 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 bloqué na. Te Yakham Mbaye bu fi teg ñooy teg tànkam ba léegi, scandale yi financier yi kenn mënu la wax nu mu toll. Ay marché public yoo xamante ni nu ko neex la koy defee, teguñ ko ci dara te du mujj fenn. Ñun wax nañ, bind nañ, saisir nañ OFNAC, saisir justice, saisir dara dara. Yakham Mbaye bu mu ñëwee Soleil ba léegi, depuis décembre 2017 ba léegi, amul benn corps de contrôle état du Sénégal bu fi teg tànkam. Te pourtant ñu ngi dégg ñi leen di wax njaaxum yi fi nekk. Toog nañ fi année boo xamante ni 2019 exécuté na budget ba mu jeex te passé wul benn marché, benn marché passé wu ko. Yooyu yëpp nag ñu koy tund, président de la République continue dañuy seetaat bañ a yegg ci catastrophe boobu. Moo tax ñu def conférence de presse tey. Suñ jógee ci conférence de presse bi tey, di ngeen def benn marche boo xam ne marche nationale lay nekk, parce que ñun ci région yi ak département yi am nañ fa ay bureau. Ensuite bu weesoo loolu, di ngeen def benn sitting devant le ministère de la Communication. Ensuite bu loolu passé nag, ñi jàll ci dernière étape bi mooy bloquer le journal autant de jours qu'il le faudra, parce qu'on ne peut plus continuer de s'accommoder avec la présence de Yakham Mbaye qui ne vient pas travailler.
Mu nekkoon Mouhamadou Sall doon wax ci turu liggéeykat yi yéenekaay bi nekk Le Soleil. Yeneen ni liggéeykat yi ne nekk ca Grand Domaine du Sénégal ca Ndar, ñoom tamit nekk ci yëngu-yëngal. Ñoom tey jii man tàmbali nañu grève 3 fan ngir anamu liggéey ñu gën a jàppandi, waaye tam seen directeur ba abal leen, ndaxte na mu yore kër ga nee neen du ki war tax sax nee nañu daañu xeex ba fekk ñu jot seen àq ak yelleef. Seeni Diop.
Liggéeykat yu Grand Domaine bu Sénégal, nañ ko waxee woon noonu lañ ko defee. Ginnaaw marche bi ñu amoon, xamle itam ni daañu amal lu jëm ci wàllu grève bu 3 fan. Loolee tàmbale nañ ko tey jëlee. Khadim Fall yore kàddu ñi nga xamante ñooy délégué yi moo ko daal di xamle.
Def nañ ko tey, décrété nañ mot d'ordre de grève 72 heures. Fi may waxante yow ni grève ba commencé na et réussir na à 95%.
Ci seen i kàddu, jamono jile liggéeykat yi nga xamante ni ñoo nekk ci bërëbu liggéeykaay bi di Grand Domaine du Sénégal, ay jafe-jafe yu mag la ñuy dund. Ñu ne loolee la ñu bëgg mu dakk ci na mu gën a gaaw.
Kani buñ leen ñëwee jox leen suuf yi, jox leen ñu war téye employé ñuy ñëw, duñu tax conditions yi métti yi jusqu'à ñu ni sanctionné. Ñooñu jar nañu waxal, ndax jàmm delloo si moo gën, ndax réew mi ñun ñoo ko moom, ñoo ko bokk.
Ñoom liggéeykat yu Grand Domaine bu Sénégal jàpp ni nguur gi daf leen tànqamlu, ndaxte président Macky Sall mënoon na ci wax, waaye boobee ba léegi yeeyu ci yàbbi.
Loolu lay interpellé président de la République mu jàppal ñu si à travers son ministre de l'Agriculture Aly Ngouille Ndiaye. Maintenant ñu ngi dégg nag que moom mi kilifa gi nekkoon na compagnie sucrière.
Lan moo ko fi jëlee? Xamuñu ko. Kon loolu ñu war nañ ko jàngat, autorité war nañ ko jàngat. Tey mu ñëwaat nekkaat fi même kilifa googu di suñu directeur général.
Ñoom liggéeykat yu Grand Domaine bu Sénégal ñu ngay ñaan ki nga xamante ni mooy seen njiit bu bees bi ñor koy dàq ci bërëb bi. Ñu jàpp ni jafe-jafe yépp yi am ci bërëb bu ni mel moom moo ko indi. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop, 1 heure tegal 10 minute ca Balacoss ak Lodo nekk foofu ca ndax.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wax ci leneen fii ci diwaanu Ndakaar, lu toll ci 150 njaboot yu nekk ci jàmm gën ba moytul daañu leen génnee seen kër, ñu daal di fanaan biti. Li ko waral mooy coowul suuf boo xamante ne daf am tax sax ba ñi nga xamante ne nag ñooy waa jàmm gën di sàkku ci kilifa yi ñu daal di jukk ci mbir moom mu lijjanti ko. Lu ko may rek lambay mën naa ñaaw pour yooyu la njaboot. Aminata Ba.
Lu ëpp 150 ci ay kër ci jàmm gën nag, bu ñu moytuwul dina leen daal di yëkkati. Collectif bi ëmb ñi dëkkee ci jàmm gën nag di dund ci njaaxare, ñoom nag ñuy alerter autorité yi, ñuy xamle ni bile situation mën na indi ay jéye ci dëkk bi. Abdoulaye Diagne di membre ci bile collectif.
Suñu kër yi moom, ku ñu ko fa bëgg a génne rek mooy da ngay jël suñuy bakkat, maanaam da ngay ñëw jaar suñuy kaw pour nag na jur tension yu metti sax ci dëkk bi, parce que tamit jàmm gën, maanaam macha Allah, jeunesse bi dañu taxaw te tey ñoom ñëpp genn wàll gi seen kër yi dañu am problème, te nag bañuñu ci dara. Léegi nag li ñuy wax état mooy ñu ngi leen di avertir balaa jéye yooyu di am ci dëkk bi.
Kii la révélé ñoom ñëpp daal di taxaw takku ngir daal di jàmmaarloo ko particulier yi nga xamante ni ñooy wax ñoom moomu suuf si. El Hadji Ly di coordonnateur bi li collectif.
Metti nañu lool lool lool, te teg nañu vraiment ci jàqare bu rëy, parce que bu ñu tëddee du ñu nelaw, parce que à n'importe quel moment mën nañu la indil assignation ne la génnal sa kër, parce que yow moom bis bu Yàlla sàkk ay huissier dinañ fi ñëw pour génne ay nit ci ay kër. Waaye nag population bi toog ñu ni rek croiser les bras tamit, parce que situation bu méttee métti la ñu dund fi mu nekk nii, parce que bu dee foofu la ñu war a yegg pour jot suñuy kër, ñun jaral nañu loolu daal.
Ñi bokk ci bile collectif nag di xam ne ni def nañ ay démarches yu bëri ci wetu autorité yi ngir daal di nangu seen suuf, waaye ba tey jii dara sottiwul la.
Tey le président Macky Sall bi rek, gàtt gàtt bi mu toogee léegi rek, lu ñu ko adressé ci correspondance, je crois wat ëpp na 4 à 5 correspondance. Donc ñun yàgg nañ bind autorités yi, muy les gouverneurs, les préfets, arabtu la xamal ne lii nii kaal bi nga xam ne suñ ko réglé wul suba mën na jur lu ko yéeme ci dëkk.
Ñu dëkkee ci jàmm gën nag di sàkku ci nguurub Sénégal mu daal di jël ay responsabilités am, waaye daal di indi saafara benn yoon ci bi la jafe-jafe boo xamante ni yàgg na lool. Aminata Ba, jàmm gën, rajo Futurs Médias.
Aminata Ba. Assemblée nationale di woye liggéey bi jëm ci koppar yi nattal gouvernement bi, ministère yi war ko liggéeyee ci at mi ñu dëkkmal di 2023. Naka nag tey ji ci suba ministre élevage moo fa teewoon, ñu doon yeggali liggéey bi nga xamante ne démb lañ ko tàmbali woon wante yeggul, tey nag lañ ko doon yeggali. Ci loolu sax ministre bi ñu dénk wàllum càmm gi xam na ne nag code pastoral di nag sart bi yoonal ci wàllum càmm daañu ko yóbbu ca conseil des ministres laata at mi di jeex, su ko defee ñu mën ko doxal. Moom loolu nag dina tax ba coow li ñu faral di nemmeeku diggante sàmmkat ak baykat dina jeex. Ñu déglu ci ministre Aly Saleh Diop ci micro Koumba Sandiane Faye.
Alors, j'ai l'heureuse nouvelle d'annoncer que le code pastoral va passer en conseil des ministres avant la fin de l'année. At mi de li ci des bareetul. Ça veut dire que dans les prochaines semaines dana passer conseil des ministres, après ñu jébbal leen ko ngeen waxtaanee ko.
Boo xamee li nekk ci code bi, code bi 2013 ba léegi ñu ngi koy pencoo. Amul région boo xam ne code bi demu fa. Bi mu fa demee, réunion ya nga xam ne moo fa am diggante baykat, diggante sàmmkat, administrateur, société civile, kenn ku ci nekk wax nga ci. Xam nga lu ñuy pencoo 2013 ba léegi, ba ñoom ci seen bopp ñu ne lii de buñ ko wotee tënk ko, kenn ku nekk jaar ci, dana régler problème. Donc bu jaaree, bu ñu ko wotee, effectivement c'est la solution à ce problème là.
Mu nekkoon Aly Saleh Diop, ministre bi ñu dénk wàllu càmm gi. Moom nag budget ministère am, koppar yi ñu ko natal toll na ci ëpp 28 milliards, di 28 milliards. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag, ki nga xam te ni mooy ministre de l'environnement di Alioune Ndoye moo teew ci kanamu député yi ngir budget bu ministère bi mu jiite di ministère de l'environnement. Wax ci leneen, di directeur bu aéroport international Blaise Diagne bu Diass nee na nag daañu gën a yaatal aérogare ba, waaye itam daañu école di ubbi fa.
Foofa ab école boo xam te ne day jàngale ci wàllum aviation civile. Loolu nag ngir ña fay liggéeyee gën a mën a xariñ. Abdoulaye Dieye yëkkati yooyu lay kàddu gannaaw bi doon màggal 5 at ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Leer rek Ndeye Mati Dieng.
Daal di ubbi benn l'école bu mag bu ñuy jàngale wàllub aviation civile fii ci Sénégal. Loolu nag mooy yenn ci jéego yu bees yi nga xamante ne kilifa yi daal dinañ koy jël jëmale ci aéroport international Blaise Diagne. Lu ni mel nag ña ngi ko xamle ca ba ñuy màggal seen juróomeelu at. Luñ ci jublu moo di daal di gën a ñoŋal liggéey bi. Abdoulaye Dieye.
Moo tax ñu bëgg a yokk gare aérogare bi, ñu def extension. Te également am na yeneen projet yoo xamante ni mu ngi en cours, lu si mel ni centre de maintenance aéronautique, également benn école bu mag boo xamante ni nañ fa mën a bu jàngale les métiers de l'aviation civile. Et également ku wax aéroport wax ni dafa war a nekk un pôle de développement économique. Donc moo tax si lu wër aéroport bi yëpp am na un projet bu ñuy wax le projet Aéroville pour def fi ay hôtels, ay centres commerciaux.
Bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Diouf mi ñu dénk wàllu makkaan ci aéroport international Blaise Diagne, kilifa yi ñu ngi def lépp lu ñu mën ngir daal di joyanti Air Sénégal. Client yi kon ñoom ñoo war di muñ tuuti.
Air Sénégal, il faut ñu may ko temps. Dafa nekk compagnie bu bees, day door a tàmbale. Ba mu tàmbalee benn at ak genn wàll la ci teg Covid ñëw. Covid bi daane na ay compagnie yi nga xam ne def nañu 100 at. Mais Air Sénégal ak stratégie yi nga xam ne son excellence le président de la République, le ministre des transports aériens ak directeur général AIBD def nañ ko sur place, moo tax tey ñu sant ci Yàlla, compagnie baa ngi taxaw ba léegi.
Askin Demir mi nekk directeur u LAS moom daal di gis ne aéroport international Blaise Diagne ci 5 at yi la ñu génn daal dina def mbir yoo xamante ne weesu na seen njort.
Aujourd'hui, on a dépassé 2 400 000 passagers et probablement on va finir l'année aux alentours de 2 600 000 passagers, qui fait 2% de plus des chiffres de 2019.
Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng, dañuy des ca diwaanu Mbour ak autoroute à péage Mbour Fatick Kaolack. Liggéey nag mi ngi dox bu ñu sukkandikoo ci gouverneur bu Fatick. Moom sax daal dinay nemmeeku itam liggéey jëm ci tali bi dox diggante Fatick ak Foundiougne. Mu doon amal nag tournée foofu la ca diwaan yi Fatick ak Foundiougne. Aminata Goudiaby.
Étape bu njëkk nag bu tournée économique bi, ñi ngi ko amalee ci base chantier autoroute à péage Mbour Fatick Kaolack, nga xam ni ñi ngi ko aménagé ci yoonu Ñaaxaar bi. Ingénieurs yi ak itam yeneen i techniciens ñoom wax nañu gouverneur fi liggéey bi toll ak itam njariñ li autoroute boobu nar a am. Mamadou Moustapha Dem moom mooy coordonnateur projet bu ni mel.
Projet bi ngi toll ci 100 kilomètres, ci ñaari yoon la bu nekk, deux fois deux voies la. Dina am ay échangeurs yoo xam ne mu dugg diggante ci autoroute bi Thiadiaye Fatick, am ñu def Gandiaye, mu def Kaolack.
Ouvrier yi nag mu bokk ci ay Chinois, ñoom ñi ngi ci liggéey bi bu baax a baax. Gouverneur bu Fatick nag di rafetlu matuwaay yu am solo yi nga xam ne moom la ñu jël ba entreprise bi nga xam ne moom moo war a def liggéey bi mën a nekk ci jàmm. Autoroute boobu nag moom gouverneur bu Fatick Seynabou Gueye di wax ne dina désenclaver bu baax a baax région bu Fatick ak yeneen yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci zone centre bi.
Lii ci état bi dugal am na solo, am solo goo xamante ni ñun ñëpp war nañ ci jàpp bu baax. Moo tax ñu ne tey jii laaj nañu ñëw xool ñoom fan lañ ci toll. Bi ñu ñëwee gis nañ ne ñoom ñu ngi liggéey, ndax lay tax tey jii ñu naan entreprise bi dal na ba mën a def liggéey bi def na ko, waaye weesu na loolu, ndax tey jii ñu ngi ci ay travaux de terrassement.
Cortège gouverneur bu Fatick nag ba mu jugee fii nag mu nga wutali Foundiougne, waaye ci yoon bi nag taxaw na xool liggéeyu yoon bi nga xam ni moom moo lëkkale Foundiougne Passy ak itam Fatick, jaarale ko ci pont à péage bu Foundiougne bi. Foofu itam liñ fa seetlu mooy liggéey bi daanaka 100 boo jël 50 yi def nañ ko ba pare. Mambay Niass moom mooy directeur des travaux.
Te mooy une partie état du Sénégal moo ko financé ak la BOAD. Tali bi ñuy defar day nekk une route nationale, c'était une route départementale. Maintenant ak utilité pont bi dañu waroon raccorder yoon bi entre Foundiougne Passy et également Fatick Foundiougne.
Service régional des routes ak itam Ageroute ñoom bokkoon nañu ci tournée économique bi nga xam ni gouverneur bu Fatick moom moo ko doon amal ci région bi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, gannaaw tournée économique boobu, gouverneur bu Fatick daal dinay wax ci wàllum ndàmpaay yi ñu war a jox nit ñi nga xamante ne dañ leen yëkkati ndax autoroute boobu di autoroute Mbour Fatick Kaolack. Nee na daanaka ñëpp daanaka jot nañu, lim bu néew moo jotagul. Wax na tamit ci wàllum ndaw yi ñu war a jël ci chantier yi. Ñu déglu ko moom gouverneur bu Fatick Seynabou Guèye ci micro Aminata Goudiaby.
Ñoom xëy na li ñu soxla présentement ni mayu leen ñu jël main d'œuvre non qualifiée bi nga xam moom lañ leen mën a proposer pour régler problème mu emploi bi. Waaye loolu yaakaar naa ni fii ak janvier bi dinañ ci jël ay matuwaay ba les populations yi nga xamante ni moom la autoroute bi traversé, jeunes yi.
Surtout ñoom ñu mën ci gis seen bopp. Waaye tamit yaakaar naa ni ñoom li ñu soxla muy ay près de 1400 emplois, loolu pour man mën na dem ba finalement Fatick sax du ko mën a couvrir, muy localité yim traversé du ko mën a couvrir. Te su boobaa laaj na tey jii ñu boole ci ñi nga xamante ni mooy jeunes yi nekk département wu Foundiougne ak Gossas, ba nga xamante ni tey jii bu ñu ñëwee, loolu dana mën a impacter bu baax ci liñ naan jàppale ndaw ñi ci seen xëy, jàppale leen.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Barthélémy Ngom. Barthélémy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Njogu Jéen.
Mali lañ koy tàmbalee ak di tàngee ci askan wa gannaaw ñàkkum kaaraange guñ fa nemmeeku.
Démb rek ñu ngi koy wax ci antenne bile la leen ko yóbbee nag, mu di enlèvement yu bari ñu nemmeeku foofule ci Mali, mu jur njàqare ci doomu réewu Mali yooyu. Ñi nga xamante ne ñoo di ravisseurs yi nag, ñi ñu gën a ciblé mooy leader d'opinion yi, kilifa diine yi ak ñeneen ñi nga xamante ni ci société civile bi la ñu bokk. Am na benn cas bu ci mujj barki dem rek lañ fa jëlati kenn yóbbu. Ñu ne nag lii jot na ngir ñu àddu ci, xool nan la ñuy def ba Mali mun a delloowaat ak kaaraange.
Ci République démocratique du Congo, réewu tugal yu bëri ñoom yëkkati seen kàddu di sàkku leeraange am ci lu jëm ci wàllum wàccaayu wote yi.
Élection présidentielle ga daan ko amal 20 fan ci weeru décembre ci atum 2023, waaye élection boobule dañ koy àndal ak beneen élection, mu di élection palum député ya, député nationaux ak député provinciaux ya. Daañu it falaale ñi nga xamante ni ay conseillers municipaux lañu. Loolu lépp 20 fan ci weeru décembre atum 2023 lay doon. Waaye nag ñàqare bi, Alaaji Njogu Jeen, xam nga ne Congo moom temps yi dafa bëri trop insécurité ak rebelle yu M23 yi nga xamante ni daal ñu ngay lëjal réew ma. Ba tax na réew yooyu bind autorité ya ca Congo, sàkku ci ñoom ñuy def lépp ba élection boobu daal bu jotee ñu amal ko na mu waree. Umu Kalsum li.
Ay réew yu bari nag daal di addu ci ab communiqué bu processus électoral bu réewum Congo gannaaw ab publication bu Commission électorale nationale indépendante ci 26 fan ci weeru décembre. 16 ci ay réew Union européenne rafetlu nañu bile dogal, wante loole taxul njiit ya ña ngay sàkku rek ci parti ya ñu liggéey ngir mën a jàll ci jafe-jafe yi nga xam ne si commission électorale bi fësal na ko, muy ci wàllum koppar, ci wàllum bagage ak ci wàllum kaaraange. Ci ab communiqué, njiit yëpp taxaw nañu ci ñu amal ab élection ci bërëb yi nga xamante ni fa la yëf yi gën a taree. Ñuy xalaat nag ngir ñu mën koo amal ci réew yi nga xamante ne fa la groupe rebelle yi M23 yi nekk ak teewaayu groupe armé yi, ak fi nga xam ne si fa la ñuy enregistré lu ci gën a bëri ci defkatu ñaawteef yi ci ay weer a ngi nii, muy ca Kinshasa. Njiit yi nag ñi ngay xam ne ni war nañoo tàmbali natt électeurs yi ay fan yi di ñëw ngir waajal ci atum 2022.
Umu Kalsum lii dañuy def foofule ca Congo, ndax xam nga dëkk bi ñuy wax Kishish ak it Bambo, ñaari dëkk lañ yoo nga xamante ni daal dañ fa def jëya, waa M23 la ñu jiin ne ñoom ñoo ko def. Gannaaw loola ba mu xewee nag, bureau conjoint bu mbootaayu xeeti saytu àq ak yelleefu doomu aadama ak MONUSCO def nañ ca bilan, ñu ne faat nañ fa lu toll ci 131 doomu aadama, ñu ci ñoom ñëpp di ay civil. Ci ñooñu bokk na ci 102 góor, 17 soxna ak 12 xaleel. Ñoom ñëpp ñu faat leen ci attaque boobu ñu defoon ci ñaari dëkk yooyu diggante 29 jàpp 30 fan ci weeru novembre gi weesu.
Dem ba Nigéria, Barthélemy, wax ci ay jigéen ñoo xamante ne ay junni junni jigéen yu Boko Haram jàppoon otage. Ñoom xale jigéen yooyu dañ leen a mujj avorteloo par la force.
Loole moo tukkee ci rapport d'enquête bi nga xamante ni agence de presse bi di Reuters def na ko, siiwal ko démb. Nee na gën gaa néew 10,000 soxna, bokk na ci ay xale yu jigéen ak i mineur, ñoom ñëpp dañu leen avorteloo leen, ndaxte ñoom sax donte sax nanguñu ko woon. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci enquête bi, ñu ci ëpp ci ñoom nag waa Boko Haram ñoo leen jàppoon otage. Ci noonu ba ñu leen libéré, daanaka ñoom ñëpp àndaale ëmb. Biñ ñëwee nag dañ leen a pikiir, ñii ñu jox leen ay pilule ngir nu avorter. Ñu ne armée bi moo nekkoon ci gannaaw opération boobule, waaye nag commandement bu armée bu Nigéria daal dina weddi rapport boobu nga xamante ni Reuters def na ko démb, ne daal avortement yooyu taqewu ci.
Doy na waar.
Doy na waar.
Li ci kanam raw li bët. Jaajëf Barthélémy.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Yegg si léegi ci yóbbul Ablaye Cissé, ni ñu koy defee bi Coupe du monde tàmbalee ba noppi ba léegi boobu léegi. Kon yóbbul Ablaye Cissé tey nag mu jëm ci wàllum jigéen ñi. Léegi nag ñoom ñi nga xamante ne ay novelas ak yeneen moo leen gën a intéressé ci télé bi, mën nañ jëlaat télécommande yi, ndaxte football bi jeex na ba suñu gaynde yi toogee. Teewul nag am na jigéen yoo xamante ne wàllum football nekk na loo xamante ne lu leen soxal la. Ablaye Cissé di sargal jigéen ñi. Kon tey ji ñu déglu yóbbalam.
Guléet ci match international bu football, arbitre bi di jigéen. Ci Qatar, Coupe du monde bi la xewee. Moom Stéphanie Frappart di doomi réewu France, arbitré match bu dal boo xam ne góor ñi bu fekkee dañ cee ànd ak xadar sax, jàkkaarloog jigéen mu leen di dalal, di wax ak ñoom, xëy na wax bu dal tax na xëtër xëtër ja ak werenteeg arbitre bi sax amu ci woon. Lii mooy góor, astafurla, lii mooy njariñu jigéen ci dalal xel yi, ci wàññi fitna. Waaye ci góor ak jigéen, lii la ñuy xaar ci moom, ndax xëtër xëtër ak fitna gu metti wala ku ëpp sa moroom doole dóor du yoon. Lu bari nag góor moom la ñuy jàpp ni moo ëpp doole ba mooy mettital jigéen, waaye jigéen juy mettital góor it du yoon. Te ku mu ci mën di doon, bu ñu la néewalee doole, ñépp a war a mànkoo ci ñi nga xam ne ni ay borom xel lañu, ñaawlu ko. Niki noonu sax sañoon nañoo njortu ni dana am ay góor, astafurla, ay jigéen yu jóg jàppale Algérien bii nga xam ne Samuel Eto'o, Cameroun daf ko néewal doole, wéq ko wéqin wu ñaaw. Man ba léegi affaire yi daf maa yéem ci ni mu demee. Te xëy na waruñoo jàpp ni bu góor dóoree jigéen rek la ñëpp war a jóg. Ñëpp ci waroon a àndandoo ñaawlandoo ko. Liy wane ne nag ñoo bokk, dama cee am jaar-jaar, ndax match Coupe du monde bi bu ne ak i samay jigéen laa ko seetaanandool, mu di seetaan bu dal, bu neex, bu wane ni góor ñi bëgg nañu football lool, waaye yóbbuluñu dara jigéen ñi. Te nag am nañu njiglaay de man ci li ma gis, ndax match ba nga xam ne ca la ñuy dóor Qatar, Zeyna ak Khadija laa ko seetaanandool. Match ba nga xamante ni moom la ñu qualifié ci kaw Équateur, Ami Ndiaye ak Jeyna Miss Njaxas laa ko seetaanandool. Waruma woon a soppi sax ay àndandoo, ndax ba ma demee ak samay moroomi góor lan ñu Angleterre làpp ba ñu nooy nepp. Pourtant match bi ci topp pare woon naa, ndax raa bi ak nen ne laa ko bëggoon a seetaanandool, waaye nag sottiwul. Li wér te wóor mooy góor baax na, jigéen baax na, te li jigéen ñi nekkee, góor ñi ci la ñu nekk. Ñii am xel nag laay wax, ba tax na ñoo bokk lépp. Samedi ji sax danaa xëy dem cib ndajeb jigéen boo xam ne Amemba ak Debbo ñoo ko woote, fas yéene te waxtaanee lii concept muñ ci biir kër yi, te ñu war cee wax lu bari ñoom jigéen yi. Waaye nag wax ji bu mu bari de, soxna yi, ndax après France Angleterre dañuy daje, te bëgg naa ñu ànd dem seetaani match boobule.
Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal, marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ànd ak Ousmane Sonko dem taxaw tribunal jàkkaarloo ak juge bi, maanaam ab procès public. L'Observateur nee nañu Adji Sarr nee na loolee la bëgg. Ubbil yéenekaay bi. Gannaaw ba ñu génnee ñoom ñaar ci seen confrontation ba ci bureau doyen des juges, Ousmane Sonko gontoon ci page Facebook am doon fa wax ak a leeral la xewoon ca confrontation ba. Adji Sarr moom it def na démb ci guddi ab déclaration ngir tontu njiital parti Pastef li. Adji Sarr wax na fa Ousmane Sonko ay wax yu forte rëy. Nee na ko: yow Ousmane Sonko, yaa daan ñëw salon Sweet Beauté di ma tooñ, def nga ko lu dul benn du ñaare. Xamal ne xale maa gën a léegi nag, doonatuma xale bu ndaw ba nga daan dóor ak di ko fitnaa la ka napp ka jëfandikoo nu mu la neexe. Demoon ba sonn ci yi nga ma daan def, moo taxoon ma porté la plainte ngir bëggoon nga may ma jàmm. Waaye su ma xamoon ne su ma la plainte fitna dina am ci réew mi ba ay bakkan des ci, fukki doomi aadama ak lu teg ñàkk ci seen bakkan, kon duma ko def. Léegi nag ginnaaw lii am am na, na mbir yi leer, dëgg gi feeñ, nit ñi xam yaay kan. Newoon nga ma ne di nga ma jëfandikoo ngir am li nga bëgg, def nga ko. Newoon nga ma ne su ma yëkkatee coow li di nga taal réew mi. Adji Sarr ne Ousmane Sonko: dégg naa la démb nga ne ba ñuy amal confrontation ci bureau doyen des juges dama correctoon ci sa kanam. Man mësuma incorrect, ñi ma xam-xam nañ loolu ci man, ñëpp xam nañu ne dama correct, xanaa ba mu des sa aw ñooñ, te ñoom sax mu di say partisan dañu la respecté wul, ndax bu ñu la respecté woon du ñu def fu ñu taxaw naan man Adji Sarr jigéen ju bon la, jigéen ju jaay boppam la, te ñu xam xel ne yow Ousmane Sonko jigéen joojee ngay wër. Les Échos bind ci xët mu njëkk ne Adji Sarr tucc tuccee na Ousmane Sonko ba xolam sedd. Nee na ko dafa yàgg rek waaye di nga ma affronté, doonatuma xale bu ndaw ba nga daan jëfandikoo, léegi màgg na. Enquête dina kay nañu Adji Sarr dem na ci waxi démbam ji.
Ba naan Ousmane Sonko tu es irresponsable, nit ku matadi nga. La si ne kay xamal ñu ne Adji Sarr nee na ab procès public la bëgg diggam ak Ousmane Sonko. Le Quotidien nañu moom xale bu jigéen bi di Adji Raby Sarr, ba muy wax démb raayati waxam, dem na bay xamal Ousmane Sonko ne ko sama famille na nga leen génnee ci seen wax, ndax sama baay moo la gën a responsable. Ci xët mu njëkk Vox Populi, Adji Sarr ak yenn yu wax démb, mu di li mu ne li may ñaan moo di ñu dem ci procès public, dëgg ji feeñ, te xam naa ne ni mu ko bëggee noonee la ko waa Sénégal bëggee. Ñi bëgg xam laaj yi maître El Hadji Diouf, avocat bu Adji Sarr, laaj Ousmane Sonko ca confrontation ba ba taxoon Sonko gisoon boppam, nañu ko xooli ci Source A. Yéenekaay bi nee nañu maître El Hadji Diouf dane Ousmane Sonko: ndax bu la Adji Sarr daan maase da nga daan toog am da nga daan tëdd? Ndax da nga daan soliré am ndax yaram mu neen nga doon def? Bu dee nee nga mësoo yegg ci kaw Adji Sarr, noo def ba ñu fekk sa maniw ci moom? Lu tax nga ne doo def test ADN bi? Ak lan nga ñu mën a tontu ci li Adji Sarr ne moo daan xew ci jacuzzi ba? Question yu maître El Hadji Diouf yooyu, Source A nee nañu moo ñuluk Ousmane Sonko, yëkkati xolam. Maître El Hadji Diouf, Source A nee nañu moom it dana conférence de presse tey jii ci ngoon ngir tontu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, kenn ci gaay mi ñu teg loxo démb di Fadilou Keita mi ngi ci yéenekaay ñu xëyandool. Libération di ñu xamal ne moom cadre bu Pastef yi, waa sûreté urbaine ñoo ko jàpp démb. Li ñuy lijjanti ak moom moo di publication bu mu defoon di ca wax ne mbiri xeet moo tax ñu enlevé Didier Badji ak Fulbert Sambou, di ñaari soldats yi réeroon. Bi ko enquêteurs yi laajee li mu wax fu mu ko teg, li mu leen tont moo di sama ngëm-ngëm laa wax. Bassirou Diomaye Faye bu parti Pastef ni ñu ci Libération Fadilou Keita xalaatam la joxe te Amath Suzanne Camara wax na fi lu ko yées te dara fekk ko ci. Le mandat nañu waa Pastef ñaawlu nañu kumba am ndey ak kumba amul ndey gi justice bi nekke. Nee nañu yoon ci réew mi di justice bi tëddeewul njaaxaanay. Coordonnateur bu nemmeeku tour bi ñu jàpp di Fadilou Keita, Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne ci xët mu njëkk Source A ne procureur bi dafa singili waa Pastef, singili ay leaderam, singili ay militangam, siiñ leen fang. Journal Le Témoin moom xëy doyen des juges di Omar Maham Diallo di ñu wax li nit ñi di xaar ci moom ci coowal Adji Sarr leeg Ousmane Sonko. Nit ku ñu àtte ñaare ba daan ko fa muy mujj di ca kaso ba, fa la L'Observateur xëy yeewoo. Ubbil yéenekaay bi, gëstu bu yaatu la def ci ni ñuy taxawale gang yi ci biir kaso yi. Wuyu yu bëri ci biir kaso bi la ñuy xamante, fa la ñuy taxawale seenub gang, fa la ñuy taxawale seeni plan, bu ñu génnee def seeni ñaawteef. Mbir yaa ngi bëgg a ñaaw ci Air Sénégal. Yëral xët mu njëkk journal Bés Bi Le Jour. Li wolof yi naan kuy naaw say om di dire ko doo sori. Yéenekaay bi nee nañu loolee mooy bëgg a dal compagnie aérienne bii di Air Sénégal. Air Sénégal ab compagnie la bu ñu bett xilaafam ba tax problème bu mu dugg ba génn ci rek dal ci leneen. Ay tukkikatam yu bloqué tagga témbe ca New York gis nañu ko ci Air Sénégal. Ay vol yu ñu jekk-jekk annulé leen gis nañu ko ci Air Sénégal. Boole ceeg dëkkee bàyyi nit ñi ci kumpa, amul benn communication bu direction bu Air Sénégal di def ngir gindi nit ñi.
Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye leen ci àndaloon, ñu koy gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, foofu leen dem ak yéen mu nekkoon xibaar yi. El Hadji Diogu Diène danañ ko dëgtal, ànd ceeg Aliou Ba ci machine bi, Ibrahima Ndour ak Abdou Thiam ci production, di gërëm Barthélémy Ngom ci wàllum réalisation bi, naka noonu tam Yacine Pouye ci digital bi. Ci kanam tuuti kon, gannaaw journal di mondial, xibaar yëgle tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Léegi-léegi niñ ko waxee, journal di mondial ak Georges Déthié Diop. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.